Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak muccam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ilaa yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar wa Qurrati Uyuunil Axyaar fi sharxi Jawaami'il Axbaar. Téere bi di Jawaami'il Axbaar nga xam ne al-allaamatu Saadiyu rahimahu llahu taala dajale na ci 100 xadiis yu manqué benn, 99 xadis yoo xam ne benn bu ci nekk des na ko tuddee ne ci jawaami al kalim la bokk, muy kàddu yi nga xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko wax. Mën na gàtt lool ci ay waat, waaye mu làmboo ci ay njëriñ ak i xam-xam lu yaatoo yaatu ba boroom xam-xam yi daan xër di ko dajale. Bokk ci téere yooyu dajale ko, téere bi di Jawaami al Axbaar. Bi mu ko dajalee ba noppi, wëlbatiku daal di koy sara, waaye daal di ci taaliq yenn njëriñ yi nga xam ne mënees na ko jukkee ci kàddu yu màgg yooyu. Ñu taxawoon ci xadiisu 11, alxadiisu 11. Qaala raximahu llahu taala: an Mucaawiyata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yurid illahu bihi xayran yufaqqihhu fi ddin. Muttafaqun alayh. Loola mooy yaxu xadiis bi. Man yurid illahu bihi xayran yufaqqihhu fi ddin, di benn phrase di xadiisu Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radiyallahu taala anhu, nettali ko jëlee ko ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu xadis boo xam ne alimaamu Albuxaari ak alimaam Muslim dëppoo nañ ci solo ko ci seen ñaari téere yi nga xam ne ñooy téere yi gën a wér ci kaw suuf gannaaw téere Borom bi tabaraka wa taala, muy Saxiixul Buxaari ak Saxiix Muslim. Kon xadis bu wér la boo xam ne ak sikk sàkk amul ci ak wéram, bal dafa bokk ci xadis yi gën a wér ci xadis yi, dafa toll ci ak wér fa gën a kawe. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi: man yuridillahu bihi xayran, képp ki nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala bëggal na ko ak yiw, yufaqihu fi diin, kooka day Yàlla da koy déggloo diine, naam Yàlla da koy may alfiqhu fi diin, te mooy dégg ak comprendre li nga xam ne moom mooy diineem. Képp ku Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci yow ak yiw ak mbaax, nga am yiwi àddina ak àllaaxira, texe àddina ak àllaaxira, Yàlla da lay xiirtal ci nga dégg diine, nga dégg sa diine. Loola mooy yaxu xadiis bi. Al-allaamatu Sa'di rahimahu llahu taala wax ci xadiis bi mu ne: hada alxadiisu min acdami fadail alilm. Xadiis bi dafa bokk ci xadiis yi tegtale di wane maanaam ngëneel yi gën a màgg ci xam-xam, maanaam xadis yi tegtale ngëneel xam-xamu diine, xadis bi daf saa bokk, bal xadis yi ci gën a màgg ci la bokk, yi wane ngëneel gi nekk ci xam-xamu diine ak nit ki dégg diineem, nit ki comprendre diine ji nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Mu ne: wa fiihi an al-ilma an-naafi' alaamatun ala sacaadati al-abd wa anna Allaha araada bihi xayra. Des na jëlee ci xadis bi kadalika ne xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xam bi jëriñ, te xam mooy xam-xamu diine. Xam-xam bi jëriñ mooy al ilmu naafi, nee na màndarga la ci texeg jaam bi, ne jaam bi Ndéem mi ngi góorgóorlu ci xam-xam booba, loola màndarga la ci ak texeem, ne moom day ku nar a texe la nekk, wala ku texe lay nekk. Te it màndarga la ci ne Yàlla subhanahu wa taala dafa bëgg ci moom ak yiw, Yàlla daf ko bëggal lu baax. Loola la mantuq, loolu mooy mantuqu xadis bi. Mu ne wal fiqhu fi ddin yashmalu alfiqha fi usul al iman. Buñ nee dégg diine nag, ak nit ki am xam-xamu diine ak comprendre li nga xam ne mooy diineem, yarhamukallah, nee na dafay ëmb moo xam li ñuy tuddee cosaanu diine, muy pas-pas. Loolu mooy li jiitu ci nit ki dégg diineem, nit ki nekk ci diineem ci pas-pas bu wér, la muy fas ci boroomam tabaraka wa taala, ak pas-pas bi muy am ci diine mu nekk lu wér, lu mu lal ci xam-xam bu wér. Loolu mooy usulul iman, dafay dugg ci xadis bi. Mu ne wa sharaaya al islam wal ahkam kadalika, dégg gi muy dégg mboolem lu ñuy yoonal ci lislaam, dañuy tuddee alsharaia ak atte yi, moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam aj la, moo xam muamalaat yi la, maanaam jëflante yi ci diggante mbindeef yi, nga xam ne ci ay sharaia, moo xam jënd ak njaay la, moo xam ya ñuy fas di ko fasante ñu tuddee uqud, yooyu yëpp dafay bokk ci alsharaia. Lépp lum suy dugg rek ak lépp lu muy def ci diine mu lal ko ci xam-xam bu wér. Mu ne wa xaqaiq al ixsaan, waaye dafay ëmb it li ñuy tuddee al ixsaan, ndax diine noonu lañ ko séddalee, dina ñëw insha allahu taala, di lii di al islaam ak al iman ak al ixsaan. Te al ixsaan mooy lépp lu muy def rek mu ànd si ci ak rafetal ak defee ko niñ ko war a defee, ci bàyyi xel gi muy bàyyi xel boroomam tabaraka wa taala, comme ni mu ñëwee ci xadis Jibril. Mu ne fa inna diina yashmalu thalathata kullaha, diine lislaam ñett yi yëpp da koy ëmb, maanaam diine lislaam ñett yi la, génn ko. Ñëwee ci xadis Jibril. Mu ne kama fi xadisi Jibril lamma sa'ala annabiya sallallahu alayhi wa sallam an al-imani wal-islami wal-ihsan, wa ajaabahu sallallahu alayhi wa sallam bi xuduudiha, ay bi tacrifi hadihi al-asmaa, bi tacrifi al-islam wa tacrifi al-iman wa tacrifi al-ihsan. Mu ne comme ni mu ñëwee ci xadiisi Jibril, Jibril ba mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, laaj ko ci lislaam ak liimaan ak lixsaan. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy xamal benn bu nekk ci yii ak i ponkam, benn mu si nekk mu leeral ko lan mooy lislaam ak ponki lislaam yi, lan mooy ponki liimaan yi ak lan mooy lixsaan. Ci jeexantal xadis boobu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi ne: ndax xam ngeen waa ji doon laaj? Ñu ne ko Yàlla ko yonenteem ñoo ko xam. Mu ne leen: fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Kooko day Jibril la, li ko indi woon mooy jàngal leen seen diine. Boroom xam-xam mu jëlee si ne kon diine lislaam ñett yooyu la. Diine lislaam génnul ñetti mbir yi, muy lislaam ak liimaan ak lixsaan. Boroom xam dañuy wax ne al islaam moo si gën a yaatu. Nit ki bu xasee ba wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, maanaam ñaari baati seede yooyu di ko dugal ci lislaam, nangu ñeenti ponk lislaam yi ci gëm ko, muy taxawal julli ak joxe azaka ak woor weeru koor ak aj, maanaam ci gëm ne ponk lislaam la, kooka la ñuy tuddee muslim. Kooka la ñuy tuddee muslim, kooka muslim la, kooku jullit la. Boroom xam dañ ne mi ngi ci daaira bi gën a yaatu, mooy cercle bi gën a yaatu, moom dugg na ci cercle l'islam. Waaye ci biir cercle boobu am na cercle bu gën a xat boo xam ne Du képp ku dugg ci lislaam rek dugg na ci ba gën a xat, muy al iman. Ndax Jibril bi mu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da koo xamal ne ko amma lii di liimaan nag juróom benni ponk la: An tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, tumina bi alqadari xayrihi wa sharrihi. Mu xamal ko ne juróom benn ponk yooyu, ki ko gëm nam ko war a gëmee, kooku lañ tuddee mu'min. Borom xam di wax ne du képp ku ne jullit la rek dëggal na lii di liimaan, du képp ku ne muslim la rek yegg na ci ak liimaan. Te borom bi tabaraka wa taala, ba gaa yi duggee ci lislaam sa saasa ne ñoom gëm nañ, qaalat al arabu amanna, dafa leen wax ne qul lam tu'minu. Wax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ne leen gëmuñu, walakin qulu aslamna wa lamma yadxul al imaanu fi qulubikum. Ne leen gëmoo leen de, waaye nee leen kay dugg nañ ci lislaam, jébbalu nañ, nangu nañ lislaam, dugg nañ ci lislaam ba feek liimaan di sax seen xol ya. Ndax liimaan daa am lu koy wane, ndax ngëm la goo xam ne xol ba da koy fas, boroomam dëggu sa. Bu ñu farataalee jihaad, mu nangu jihaad, ndax xol boobu liimaan moo sa nekk. Lu ñu farataal ci moom mu nangu ko, muy góorgóorlu ci mboolem ponki liimaan yi ba lii di liimaan di dëggoo ci moom. Bu ko defee, nee na nit ki ni muy góorgóorloo ci ponk yooya, ci lay duggee ci cercle boobu di al iman. Bu ko defee nag ñu ne kii mu'min la, kii day ku gëm Yàlla la. Mu am ci biir cercle liimaan cercle bu gën a xat, boo xam ne du képp ku ne jullit la rek, muslim, yegg na ci al ihsaan. Du képp ku ne mu'min la rek yegg na ci cercle booba. Waaye képp koo xam ne nii moom muhsin la, la shakka mi ngi ci biir liimaan, mi ngi ci biir ay islaam. Cercle booba nag benn ponk la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi ko kadalika ci xadisi Jibril. Moo tax alaamatu Sa'di fii mu ne fa fassara al imaana bi usulihi sitta. Ci xadis Jibril moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw firil lii di liimaan, di ngëm, ci juróom benni ponkam ya, ne faw juróom benn yooyu nit ki gëm ko nam ko war a gëmee, ñu soog a wax ne kii mu'min la. Wa fassara al islaama bi qawaidihi al xams, mu firi lii di lislaam ci juróomi ponkam yi, te mooy ñaari baati seede yi ma wax léegi, te mu di benn ponk, ak taxawal julli, woor weeru koor, ak joxe azaka, ak aji Makka. Mu ne wa fassara al ihsaana bi an tacbuda Allaha ka annaka taraah, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Waaye bi ko Jibril laajee ci lixsaan, lan mooy lixsaan? Mu ne da ko firil ne ko mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni danga koy gis, ñu tuddee muraqaba, mel ni danga jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala ci boo koy jaamu. Te ki nga xam ne dafay teewlu loola, maanaam bu jaamu Yàlla mel ni dafa jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala, la shakka ne jaamu Yàlla jooja da koy defee na mu gën a mate, na mu gën a mate. Mu ne fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Bu fekkee xam nga ne naam mënoo koo gis moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye nga yëg ne moom mi ngi lay gis, boobu beneen martaba la. Ndax borom mi dañuy wax ne al ihsaan donte ne benn ponk la, waaye ñaari martaba la am. Nit ñi tolloowuñ ci, nit ñi dañuy rawante ci li ñuy tuddee muraqaba, muy bàyyi xel gi ñuy bàyyi xel borom bi tabaraka wa taala. Am na ci nit ñi ak ci jaamu Yàlla yi, comme yenente yi, ña nga tolloon ci ak muraqaba fa gën a kawe. Yenente yeeg siddiquun yaag, maanaam ñi gën a jege Yàlla subhanahu wa taala, ñi ngi tolloon ci ak lixsaan fa gën a kawe, te mooy teewlu gi ñuy teewlu saa su ne ne ñi ngi jàkkaarloog borom bi tabaraka wa taala, an taabuda Allah ka annaka tara, ci lépp lu ñuy def nag ak lépp lu ñuy wax, ci lépp lu ñuy def ak lépp lu ñuy wax. Beneen martaba ba mooy xam nga ne Yàlla subhanahu wa taala gisu la, afwan, xam nga ne gisoo borom bi tabaraka wa taala, Waaye Yàlla subhanahu wa taala mi ngi lay gis. Boo xamee ne Yàlla subhanahu wa taala yow mënoo koo gis, te gisoo ko, gisoo ko te mënoo koo gis, waaye nga yëg ne moom mi ngi lay gis, mu ñaareelu martaba bi, nga yëg ne mi ngi lay gis. Waaye bu mu si mënti nekk rek, martaba bu kawe la si diine, muy ihsaan. Même deuxième martaba booba mooy ñi nga xam ne bu ñuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ñi ngi bàyyi xel ne Yàlla ngi leen di gis. Bal seen mbooleem li ñuy def, mbooleem li ñuy def si diine ak mbooleem li ñuy def si seen dundu, dañuy bàyyi xel saa su ne ne Yàlla ngi leen di gis ci seeni wax ak seeni jëf. Moo tax ci xadiisu ixsaan ba, inna Allaha kataba al ixsaana ala kulli shay, ne Yàlla subhanahu wa taala dafa farataal lii di ak rafetal, li ñu tuddee al ixsaan, te mooy nit ki di rafetal mboolem lu muy def. Mu ne ci lépp la ko Yàlla farataal, ba sax nee na nit ki buy rendi mu rafetal rendin wa, buy rey mu rafetal reyin wa. Mu joxe ci niral, mu ne fal yuxidda ahadukum shafrata wal yurix dabixata. Même bàyyi ma bi nga xam ne da nga koy tëral di ko rendi ci ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, moo ko daganal ci yow, du ngir mbugal ko moom moo tax wala leneen, da ngay rafetal rendin wa. Mu ne dafay daas paaka bi ba mu ñëw ngir rek rendi ba gaaw, ba loola muy rey du ko mbugal. Loolu ci ixsaan la bokk. Kadalika mu ne buy rey dafay rafetal reyin wa. Borom joxe nañ ci ay niral, moo xam rey ci wàllu jihaad la, nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo faratal ci yow jihaad, nga jàkkaarloo sa noon bi nga xam ne Yàlla farataal ci yow nga jihaar ak moom, même boo koy rey ci ndigalu Yàlla. Ci lislaam dañ daan tere nit ki nga rey ko ba noppi di def lu ñu tuddee muthla, wala mel ni dagg ay noppam wala dagg yenn cëram yi wala di ko rey reyin woo xam ne ngir yàggal ak deewam nga si jublu wala torturer ko, yu mel noonu. Yooyu yëpp lislaam da koo tere, ndax loolu du jubluwaay bi, loolu du jubluwaay bi. Lii di lixsaan martaba bu kawe la ci diine. Li mu bëgg a wax fii moom al-alaamatu Seydi rahimahullahu taala ne dégg gi ngay dégg sa diine dafay ëmb mboolem maratibu diin, tàmbale ko ci ponk bu njëkk bi mu wax ci lislaam. Nit ki dégg la mu war a dégg ci lislaam, moo xam ci ruknu bu njëkk ba la, ponk ba di ruknu shahadatayn, di ponk bi gën a màgg ci ponk yi, muy seede gi muy seede ne Yàlla rek lañu war a jaamu, duñ ko bokkaale kenn. Seede gi muy seede ne Yàlla yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari waat yooyu noonu, wala ñaari seede yooyu, mu dégg ko ni mu ko war a déggee, xam ko ni mu ko war a xamee. Ñaata ci jullit ñi ñoo xamul maana la ilaha illa Allah? Ñaata ci jullit ñi? Maanaam da nga leen gis ñuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala, walbatiku di jaamu keneen, te pourtant day wax la ilaha illa Allah. Te même yéefaru Màkka yi, xam gi ñu xamoon li baat boobu di firi moo taxoon ñu doon lànk ngir wax ko. Dañ daan bañ boo leen waxee wax leen laa ilaha illa Allah, ñu bañ ne duñ ko wax, ndax xam nañ li muy firi. Moo taxoon Abu Talib bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ko benn baat rek laa bëgg nga wax ko, bis boo ko waxee ma wutal la lay ci borom bi tabaraka wa taala, yaa am qul laa ilaha illa Allah. Mu lànk ne du ko wax. Saa su ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, ñaar ña taxawoon foofu di ay xaritam yu yàgg ci ceddo naan ko: atarghabu an millati Abdil Muttalib? Ndax dangaa nar a saalit, nga nar a bàyyi sa diiney bàyyi, xanaa dee du tax nga saalit. Mu lànk ne du ko wax, wax rek, ndax xam na ne bu ko waxee mooy wedd na mboolem la mu daan jaamu, saxalal lii di ak jaamu ñeel Yàlla subhanahu wa taala kese. Kon kooka bokkul ak kii taxaw tey julli ba noppi, maanaam jaamu Yàlla, wëlbatiku jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, tey wax laa ilaha illa Allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Maanaam li muy wax ci làmmiñ bi, jëf ji da koy weddi. Ñaata ci jullit ñi ñoom ñoo xamul shurutu laa ilaha illa Allah? Te xam-xam bii looloo ci jiitu, dégg gi nit ki di dégg diineem, dégg ponk bu màgg bi moo ci jiitu, xam ne laa ilaha illa Allah dafa ami charte.
Yenn boroom xam-xam yi yeggal ko ci juróom-ñaari chart. Wa bi shurutin sab'atin qad quyyidat wa fi nusuus alwaxyi xaqan waradat. Moom xaafis Xakami ne fa innahu lam yantafi qailuha binnutqi illa xaytu yastakmiluha. Commencé nag di ko lim: al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyaadu. Ustofu fadri ma aqulu walsidqu wal ixlaasu wal mahabba waffaqaka allahu lima ahabba. Ñeneen ñi ne juróom-ñett la bañ sa boolee lii di alkufru bi taagut. Moo xam juróom-ñett yooya la wala juróom-ñaar yi, nit ki xam charte yi nga xam ne mooy charte laa ilaha illa allah, ne kii wax laa ilaha illa allah tànka dajalewul juróom-ñaari charte yooyu, wax gi mu koy wax ci làmmiñam du ko jëriñ dara. Ndax kenn ci nit ñi mës naa ñëw ci kenn ci salaf yi ku ñu naan Wahb ibn Munabbih, ne ko xanaa du dañoo wax ne laa ilaha illa allah mooy miftaax aljanna, maanaam ki wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah mooy caabi aljana, ku wax laa ilaha illa allah rek dugg aljana. Te yenn xadis yi noonu la ko indee, maanaam ku wax laa ilaha illa allah dugg aljana. Waaye ndax noona la? Wahb ne ko miftaax boo gis, maanaam caabi joo gis dafa ami bëñ. Boo indee caabi ju ami bëñ, boo tijjee bunt bi ñu tijji la, mu tijjee ko. Waaye boo indee caabi ju amuli bëñ, boo fa nekkoon suba ba ngoon bunt booba du tijjee ko. Laa ilaha illa allah nag ay bëñam, caabi jooja ay bëñam mooy ay shuruutam, ay chartam. Juróom-ñaari chart yooyu tànka dajewul ci yow, wax ji ngay wax laa ilaha illa allah du la jëriñ. Kon li jiitu ci xam-xam bi muy xam-xamu diine ak jullit bi xam gi muy xam diineem, mooy lii al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala jiital ci ni ñu tuddee usulul iman. Mu ne moo tax mu ne fii fa yadxulu fi dalik attafaqahu fi alaqaid wa maarifatu madhabi salafi fiha. Kon li njëkk a dugg ci xam-xam bi mooy nit ki dégg lii di pas-pas, xam-xamu pas-pas muy al aqida, mu am ci déggin wu wér, xam yoonu as-salaf ci wàllu woowu ci pas-pas, te xam ne pas-pas dafa nekk lu leer nañ, lu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ba mu leer nañ. As-salafu salih tàmbale ko ci saxaaba yi, nekkoon ci lu leer nañ. Moo gën a leer loo gis, moo gën a leer sax julli gi ngay jàng nooy jullee wala nooy joxe azaka. Jàngale pas-pas moo gën a leer. Moo tax al imam Malik rahimahullahu taala daan ko wax, mu ne mu xaal, c'est impossible nga fekk ci diine ay détails yu gën a sew Yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàngale, su mel ni nit ki na muy demee ginnaaw kër, te jàngalewul nee na pas-pas ba mu leer nañ. Waaye nag li mu laaj rek mooy nit ki jéem a gëstu loolu, jéem a gëstu pas-pas bu wér boobu alxuraan saxal, pas-pas bu wér boobu Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan saxal ci saxaaba yi, saxaaba yi nekkoon ci loola lu jiitu wuute di am ci ay madahib ak maanaam li ñuy tudde ay firaq, ay kuréel yu réer. Ndax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne loolu dina ami. Lu jiitu loola di am, nga xam ñooña ci lañu nekkoon, loola moo jiitu ci dégg diine. Mu ne wa taxaququ bihi zahiran wa batinan, nga jàng ko nag xam ko xamin bu wér, dëggu ci loola, ci lu feeñ ak ci lu nëbb, pas-pas. Waaye yemul ci loola, wa maarifatu madahibi almuxaalifin, xam yoon yi wuuteeg yoonu ahlu sunna wal jamaa, xam yoon yi wuuteeg pas-pas bi Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak saabaam. Ndax ñàkk leen a xam mën naa waral ci yow nga tàbbi ci seeni yoon te doo ko yëg, comme na ko saxaaba ya daan waxee, ku su mel ni Xudayfa ibn al-Yaman radiyallahu taala anhuma, nga xam ne moom bu nit ñi daan laaj lu baax, moom safaan ba rek lay laaj. Kaana annaasu yasaluuna rasula allahi sallallahu alayhi wa sallam an alxayr wa kuntu asaluhu an alcharri. Waaye lan moo ko waral? Nee na maxaafata an yudrikani. Nit ñi buñ daan laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baax ak yiw, man safaan ba rek, lu bon rek laa ko doon laaj, ak pas-pas yu yàqu yeeg yoon yu bon yi. Ngir lan? Nee na ngir Ragal gi ma ragal see tàbbi ak bañ see tàbbi. La waykat ba wax ne: araftu charra la li charri lakin li tawaqihi, man lam yaarifi charra min alxayri yaqa fihi. Ne damay xam lu bon du ngir def lu bon de, waaye ngir wattu ko, ngir sori ko, ndax nee na yeesaay boo xamul lu bon mënoo koo wattu. Kon xam yooni ñi réer kadalika, wa kadalika li tastabina sabilul mujrimin, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, mu leer si yow nañ, nga xam kuréel wi réer yi ak seeni yoon yu dëng yooya ngir nga mën koo wattu, ci xam-xam boobu la bokk. Waaye nag mbir yi ay étape la, nit ko du jóg rek ne tey dafa soobu ci sàkku xam-xam rek di dugg ci mbir yoo xam ne da koy réeral. Maanaam ki jóg rek tey ne day tàmbalee jàng kuréelu réer yi, kuréel par kuréel, kuréel, te moom amagul sax asaas, amagul base bi nga xam ne ci lay lal. Loolu njuumte la. Nit ki bu jógee ngir jàng pas-pas ak jàng manhaj ahlu sunna wal jamaa, daf koy def ci at tadarruj, maanaam mi ngi mel ni ngay yéeg ci kaw fii rek, ci kaw étage bi, escalier yi da ngay def benn par benn. Boo ko bëggoon def par 10 di tëb, ndax di nga dem? Wala nga jekki-jekki rek bëgg gis sa bopp sa kaw te yéegoo, naa nga ami laaf. Tadarruj mooy shay'an fa shay'an, nga njëkk am base bu wér ci xam dëgg, xam pas-pas bu wér bi alquran saxal, xam yenente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale ci pas-pas bu wér, ci mboolem bunti yi, bunti imaan yi, ci mboolem bunti pas-pas yi. Doog saa jóge di yaatal fànn boobu, di ko yaatal, di ko yaatal, ba boo yeggee ci mën a jàng li ñu tuddee firaqu dalal ak xam seen réer. Xam seen réer sax dalay yomb. Boo ko xamee nga mën koo wattu ak wattuloo ko nit ñi. Loolu la sa jublu ci maarifatu madahibi almuxaalifin wa bayaanu muxaalafatiha lil kitaabi wa sunna. Boo ko xamee nga mën a leeral kuréel yu réer yooya, ni ñu wuuteeg téere bi muy alquran ak ni ñu wuuteeg sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa daxala fi dalik. Bàyyi leen xel ba léegi xadis bi règle la. Règle bu ñu ko waxee mooy da di loo xam ne li si dugg dafa bari. Ba léegi benn la waxagum li dugg ci tafaquh fi diin, mooy alfiqhu fi l aqida. Mu ne wa daxala fi dalika, ba léegi daf siy dugg ilmu lfiq, usuluhu wa furuucuhu, axkaamu alibadat walmuamalat waljinayat wa gayriha. Dafay dugg ci xadis bi nit ki xam li nga xam ne mooy diineem, dégg diineem ci li ñuy tuddee fiq. Te fiq mooy axkaam yi, attey jaamu Yàlla yi, ak muamalaat yi mooy jëflante yi. Albayu wa shira daf siy dugg, jënd ak njaay, takk soxna, fasante ay uqud, yooyu yëpp dafay dugg ci al muamalat. Aljinaayat mooy yi nga xam ne dañ ne ku def lii, lii moo lay topp, ku def lii, lii war na la, ku def lii nangam lañ koy def. Yooyu yëpp ci fiq la bokk. Wa gayriha, fiq nekk loo xam ne lu yaatoo yaatoo yaatu la kadalika ci diine. Waaye ki jóg ngir jàng fiq kadalika na ko jaare yoonu lépp loo xam ne dafa war ci moom, li ñu tuddee farda ayn, mu jiital ko, jéem koo xam, muy farata yi nga xam ne saa su ne da koy def te da koo war, lu su mel ni julli, lu su mel ni ak laab. Ñaata ci jullit ñi ñoo réere seen mbiri diine, rawatina mbir yoo xam ne saa su ne dañ ko war a taxawee di ko def, muy julli ak la jiitu julli, muy ak laab. Moo xam laab bu ndaw gi la, njàpp, wala laab gu mag gi di sangu farata. Am na ci jullit ñi ñu mënul sangu farata, ñu ko xamul. Te yenn saa sax ñu nekk ay mag, dem ba mag lool, te xamul nu ñuy sangoo farata. Mbooleem ay jaamu Yàllaam, boo jógee ci julli, bu koor jotee nga war a woor, nga xam attey koor. Bu la Yàlla joxee azaka, nga war a génne azaka, nga xam attey azaka.
Boo yëngatu ci jënd ak di jaay, ngay xëy bi su nekk ci marché bi, nga di jullit, dafa war ci yow nga xam attey jënd ak jaay balaa ngay dugal ci sa alal lu xaraam, balaa ngay jëflante ay jëflante yu xaraam, te chaque jour yaa ngi koy def. Bu la aj Màkka waree, nga war a jàng naka la ñuy ajee. Yooyu furudu ayn la. Boo jógee ci farata yooyu nga xam ne da laa war nag, li ñu tuddee furudul kifayaat, du xam-xam boo xam ne ñépp la war, waaye faw mu am ci jullit ñi ñu ko xam. Su mel ni jullee néew fardu kifaaya la, wala sang néew fardu kifaaya la. Yu mel noonu nga xam ne bu ko ñenn ñi xamee ci jullit ñi, wàcc na ñeneen ñi. Waaye ñoom ñëpp buñ mànko woon bàyyi ko, ñoom ñëpp ay am bàkkaar, ndax faw ñu taxawee ko. Bu kenn génnee àddina, duñ toog di seetaan, faw ñu sangu ko, waajal ko, faw am ku ko jiite, ñu jullee ko, faw ñu denc ko, suul ko. Détail yooya faw am ñu ko xam ci jullit ñi. Loolu furuud la, mais alal kifaaya. Bu la Yàlla subhanahu wa taala wërsëgalee ci sa waxtu nga jublu ci jàng loole it, nga def ko. Mu ne wa daxala fi dalika attafaquhu bi xaqaiq al iman. Kadalika day dugg ci xadis bi nit ki góorgóorlu ci xam dëggi dëggi ngëm Yàlla, li ñu tuddee al ihsaan, ndax pare nañ ci al islaam ak iman, waaye fii lim si jublu fii si xaqaiq al iman mooy al ihsaan, ndax nee na wa maarifatu alsayr wassuluk ila Allah almuwaafiqa lima dalla alayhi alkitaabu wassunna. Kadalika nga xam dëgg-dëgg lixsaan ak yoon wu ngay jaar jëm ci sa boroom. Am na tey ci jullit ñi ñoo xam ne ci bunt bi ci ixsaan dañ see réer. Ndax lan? Ndax xameewuñ ko ni ko Alxuraan saxale, xameewuñ ko ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Te pourtant dañuy woote woon ne ñoom ñu jege Yàlla lañ, ay nit Yàlla lañ, ay sufiyanke lañ, ñu yegg lañ ci Yàlla subhanahu wa taala foo xam ne kenn yeggu fa. Waaye ndax jaare nañ ko ci yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam? Nee nañ ñoom loolu mooy al ihsaan. Da nga koy dégg ci seeni wax ñu ne jullit ñi ñu ci bari ñi ngi ci lislaam, ñi ñu ngi ci liimaan, mais ñoom dañoo yegg ci al ihsaan, ñoom ci lihsaan lañu yegg. Yenn sufiyanke yi léegi boo leen laajee, waaw, ndax nii ngeen déggee lixsaan yéen, lixsaan nii ngeen ko déggee, ndax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ko jëlee ak saxaabaam yu baax ya? Donte ñenn ñi ci ñoom ci seenu féttéerlu dañ koy jiñ saxaaba yi, di ko jiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci seeni téere dem nañ ba ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njiitu sufiyanke yi, waliyaadu billah. Ci saxaaba yi ñu ne ay sufiyanke lañu woon. Xasanul Basri ak ñenn ci taabi'un ñu ne ay sufiyanke lañu. Awalan, lan moo fi indi tur woowu? Yéen kay bu ngeen bëggee nekk ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon, nekk ci la Alquran digle. Alquran al ihsaan la wax. Inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuun wallahu yuhibbul muxsinin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal Jibril al ihsaan. Alquran ak sunna ihsaan la wax. Lan moo tax ngeen bàyyi fi al ihsaan, indi beneen baat boo xam ne kenn xamul fu mu jóge? Ñoom seen jëmmi bopp wuute nañ wuute gu yaatoo yaatoo yaatu baat bi fan la jóge, bi suufi fan la jóge. Ñi naan la ahlu suuf la jóge, ñi naan la suuf la jóge, ñi naan la safa la jóge, ñi naan la safawi la jóge, ba ñenn ñi yeggal ko ci junni wax. Junni wax yooyu ngel waay bàyyi leen ko fële, ngeen dem ci al ihsaan, jéem a xam lan mooy al ihsaan ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la dundee woon al ihsaan, saxaabaam yooya nan lañ dundee woon al ihsaan, te ngeen tënku ci loola mu jeex, wax ji jeex. Ngeen bañ a indi ay divergence ci biir jullit ñi. Kii naan la suufi la, kii naan déedéet, kii suufiyanke di, kii mooy suufiyanke. Tàqalikoo ñëw ci biir jullit ñi.
Yenn saa yi nag boo leen ko waxee dinañ ne même yéen da ngeen di tuddee seen bopp ay tur. Waaye lii différence bi mooy ahlu sunna wal jamaa, ñi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci yoon wi Yonent bi soo sallam rëddoon ak saxaabaam jaar fa, mbooleem tur yi ñu leen di tuddee ak i melokaan, yenn ñi sax du ay tur, ay melokaan la. Dafay nekk tur yoo xam ne ak i melokaan yu sax la, Yonent bi soo sallam tuddee leen ko. Waaye ndax yéen Yonent bi leen tuddee suufi, wala moom da daan tuddee boppam suufi, ne saxaabaam yi ay mutasawifuun lañ? Indi leen dalil bi, indi leen ban xadis la ko Yonent bi soo sallam wax ak fan la sax ci Alquran. Mais boo ne ahlu sunna, Yonent bi soo sallam moo leen ko tuddee: man kaana ala mithli ma ana alayhi alyawm wa ashaabi. Aljamaa moom moo leen ko tuddee ci xadis al iftiraq. Biñ ko laajee mooy ñan, mu ne humul jamaa. Bi mu ne xeet wi dinañ wuute ji ba yegg ci 73 parti, ba raw yahud yi ak nasaraan yi fi jiitu woon nañu wuute woon. Ñoom ñëpp sawara lañ jëm ba mu des benn kuréel. Ñu laaj ko kuréel googa gan kuréel la? Ci benn riwaaya mu ne aljamaa mooy ñi dajaloo ci dëgg te sax ci loola, tënku ci li ma nekk man ak samay saxaaba. Ci beneen riwaaya mu tudd leen yeneen melokaan ak tur. Moo tax nga dégg ñu naan ñu leen tuddee ahlul athar, di leen tuddee alxuraba, ndax yeneen bi soo xam dana ñuy tumranke la ñuy nekk. Bi mu ne bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban fa Tuuba lil guraba. Ci beneen waaye mu melal leen alladina yani yufsiduuna ma aslaha annaas, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Kon loola ay melokaan la ak i tur yoo xam dafa sax ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, wuute ay tur yoo xam ne dañ koo beesal, sos ko ci gannaaw, muy indi ay tàqalikoo ci jullit ñi. Kadalika même mboolem kuréel yu réer yi, ndax même kuréel yu réer yi da nga leen di fekk ne ñoom dañ jàpp ne ñoom ci dëgg lañ nekk. Moo xam jahmiya lañ wala mu'tazila wala qadariya wala qadiriya wala tijaniya wala ku mënti nekk ci kuréel yi, ñoom dañoo jàpp ne bal sax ñoom dañ naan ñoom ñooy ahlu sunna. Ashaira ko si bëgg génne ci sunna mu ne la moom mooy sunna, moom mooy sunna, waaye du bàyyi tur wa de. Te tur woo sa jël ci tur yooya du dellu ci sunna, daa am ci keneen ku muy dellu. Delluwul ci Alxuraan, dellu ci nit lay dellu wala kuréel. Aljamiya ci Jaham lay dellu, Ibnu Safwan. Almu'tazila, i'tizal gi ñu i'tizal majlis alxasan lay dellu. Alqadiriya ci Abdul Qadir Aljaylaani lay dellu, te Abdul Qadir bariun minhum, ku set ci ñoom la. Kaana ala madhabi salaf Abdul Qadir Aljaylaani rahimahullah. Waaye ñoom ci ginnaawam ñoo sos la ñu sos, di ko jiiñ ak di ko askanale. Tijaniya, Ahmad Tijani lay dellu, dellul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika kadalika. Kon kuréel yooya ñoo indi tur yooya ñoo indi ak wuute. Waaye li war jullit bi mooy mu tënku ci li ko Alquran tënk ak lii nga xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii di al ihsaan, liñ ci jublu fii mooy dafay dugg ci xadis bii, nit ki déggee ko ak xamee ko nam ko war a xamee. Wa kadalik yadxul fi hada, nee na taallumu jamici alwasail almuinati ala alfiqhi fi ddin ka ulumi alarabiyati bi anwaiha. Xadis bi dafa yaatu. Nee na yamul rek ci fiq, waaye même mboolem xam-xam yi nga xam ne ulum aala lañ koy tuddee, mu di ay outil yoo xam ne da nga koy jëfandikoo ngir dégg sharia. Comme nee na ulumul arabiya, jàng làmmiñu arab, jàng grammaire arab, naxwu, wala nga jàng sarf, wala nga jàng albalaaga. Loola nit ki jàngul naxwu rek ngir naxwu, wala jàng balaaga ngir balaaga wala sarf, waaye da koo jàng ngir lan? Ngir dégg Alquran ak sunna. Ndax dafa Alquran ak sunna dafa ñëw ci làmmiñu arab, noona la làmmiñ wi tëddee, mu am ay règle. Règle yooyu nag ngay jàng ngir dégg ko. Kon booy jàng sax ulumul aala, ànd seeg yéene booba, xam naa ki koy jàng ngir beneen yéene.
Di jàng arab ngir rek xëy na dama bëgg am diplôme bi pour jàngale. Kooku jàngul arab ngir am, nu mu tuddi, ratib, ah, ايش الراتب؟ Murattab, salaire. Kooku day jàng ngir àddina. Waaye ki ko jàng ngir dégg alquran, ndax alquran lisaan arabi mubin la, lisaan arabi mubin. Jàng sarf ngir loola, jàng balaaga ngir loola, neen dafay dugg ci xadis bi. Kooku Yàlla subhanahu wa taala dafa namm ci moom ak mbaax, ndax bu déggee alquran ak sunna ci la koy mën a jëfee. Fa man araada allahu bihi xayran, kon ci tënk, faqahahu fi hadihi al umur. Képp ki nga xam ne ni Yàlla subhanahu wa taala bëgg na ci moom ak yiw, da koy déggloo mbir yii, wa waffaqahu laha, da koy defal tawfiq ci mu nekk saa su ne ci yii. Mu ne wa dalla mafhumu alxadis ala anna man a'rada an hadihi alulum bilkulliya fa inna Allaha lam yurid bihi xayra, li xirmaanihi al asbaab allati tunaalu biha alxayrat wa tuktasabu biha alsaada. Waxoon nañ sànq xadis bi mantuuqam mooy li nga xam ne mooy yaxu xadis bi li mu wax. Mu ne dinañ ci déggee li ñuy tuddee almuxaalafa, wala ñu tuddee mafhum, muy dalilul xitaab, ne ki nga xam ne kon dafa bàyyi loola lépp, wan ko ginnaaw, jéemu la xam diineem, jéemu la jàng diineem, amul benn rapport bu mu am ak xam-xam, kooku day Yàlla subhanahu wa taala bëggalu ko lu baax. Kooka Yàlla subhanahu wa taala bëggul ci moom ak yiw, ndax jaarul ci sabab yi tax mu baax, jaarul ci sabab yi tax mu texe àddina ak àllaaxira. Xadis bi kon dafa am mafhum, am mantuuq. Mantuuqam mooy képp ku Yàlla subhanahu wa taala bëgg ci yow ak yiw, daf lay déggloo diine. Waaye mafhum ba mooy kon ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala bëggul ci moom ak mbaax, kooku du dégg diine, tey tëñëx tëñëxi rek saa su ne. Lépp lu muy def, moo xam ci ay jaamu Yàllaam la, wala lu muy def ci mbiri àddinaam la, nu ko ko xelam joxee rek la koy defee. Jéemu la xam diineem benn yoon, bal même farata yi nga xam ne sax moom la ñu wax sànq, muy furuudu al ayaan, nga xam ne da koo war bu koy def bis bu nekk, jéemu koo xam. Te pourtant yenn saa nga gis ko mu nekk koo xam ne àddinaam lim ko jaral ak teel a xëy di kër këri si loola, guddee wàcc, di kurti kurti bis bu nekk. Waaye bu def farata soo xam ne farda ayn la ci moom, jéemu la def benn effort ngir xam ko, jéemu la def benn effort ngir defee ko ni ko ko Yàlla subhanahu wa taala sante, wala ni ko ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, waliyadu billah. Kooko Yàlla subhanahu wa taala bëggalu ko yow, waliyadu billah. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fiikum barak.